Ñun dugguñu ci politique pour enrichissement personnel, ñëwuñu ci politique pour gis leen ma, ñëwuñu ci politique pour ut tur. Déedéet, ñun dañoo dugg ci politique pour gis ni askan wi li ñuy dund war nañ kaa bañ a dund, mën nañu dund lu gën loolu ñuy dund. Dañoo ñëw ci politique parce que dañoo jàpp ni jaamu Yàlla la. Dañoo ñëw ci politique parce que Yàlla moom sax nee na ki ko gën a jegeñ ci ñun mooy ki nga xam ni moo ëppal njariñam askan wi. Kon politique boo fa amal njariñ askan wi, def politique lu am solo la, parce que da ngay amal njariñ sa askan. Li nga xam ni dafay soxlaal askan wi, day nekk yitte askan wi, il faut nga dugg ci politique ba yor bànqaas bi nga xam ne foofu ngay taxawale ak jëmmale askan wi. Loolu nag moo tax ñu gisee neneen. D'abord dañoo wax ni la politique autrement, wax ni politique bii ko nit ñi di defee, yi nga xam ni ci même geste yi la, même jëfin yi la, même waxin yi la. Est-ce que toll nañ ci politique mu continuer ci loolu? Déedéet. Dañoo jàpp ni politique jaamu Yàlla la. Gannaaw julli, woor, aj Màkka, génn asaka ak yeneen ak yeneen, politique ci jaamu Yàlla yi gën a mag la bokk, parce que yaa ngi jëmmal sa askan. Bu fekkoon suñu poos ñu tax a jóg, ñu ngi ñuy woo nag fu nekk, ñu ngi ñuy proposé lu nekk, waaye dañoo gis ni buñ ko jëlee xamuñu sax ku koy jariñoo. Alal jooju ngay jël ñooy jox muy alalu askan wi, wala ko yor njiitum réew mi ñëw proposé la ko pour nga ñëw faral ko. Ñu gis ni bu ñu ko defoon ci askan bi, peut-être dinañ faju, feebar faju, dinañ ko def feneen, ñu gis ci seen bopp. Ñu ne leen déedéet, soxlawuñ loolu. Au contraire, dinañ xeex ba alal jooju ngay jël ji ko jox keneen di ko jënd, dinañ ko xeex ba mu mën a delluwaat ci askan bi. Loolu mooy suñu taxawaay ci wàllum Pastef bi nga xam ne le président Ousmane Sonko moo ko jiital, ci wàllum coalition Yewwi Askan Wi bi nga xam ne da cee ànd ak ay nit gor, ay jàmbaar, ku mel ni Serigne Moustapha Sy Moustarchidine, Khalifa Sall, Malick Gakou, Aïda Mbodj suñu yaay jooju, ku mel ni Cheikh Bamba Dièye, bés du ñàkk bu Serigne Mansour Sy Djamil, Boubacar Camara jéngu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Déthié Fall, ku leen juum, mais bari nañ fii biir Mbuur. Yàlla def na sax ay yeneen doomi Mbuur yu bokkul ci parti yooyu ñëw nañ jàpp ci. Daf may yokk mbégte, aw ma ci benn complexe. Ku mel ni Cheikh Ndiaye kàddu Mbuur dafa ñëw bàyyi lépp ñëw jàpp si, ne fii la gis boppam, ëllëgu Mbuur fii la ko gis. Ku mel ni Pape Biram Ndiaye, nekkoon fi député en 1998, moom koy rek xale bu ndaw la, nekkoon PDS, nekkoon LDR Yeesal, bàyyi lépp ne Yewwi Askan Wi la gis boppam. Ñu tàllal loxo yeneen doomi Mbuur si wax ne il n'est pas encore trop tard de venir rejoindre la coalition de la vérité, de la sincérité, du patriotisme, du développement, de l'évolution, mais également de la révolution. Ñëw leen ci coalition Yewwi Askan Wi ñu liggéey. Politique bi ñu gis ne war naa jeex te nit ñi dañ koy defee ay anam yoo xam dafa yées. Élection ba élection ngay génn ay enveloppe di ko jëndee nit ñi. Élection ba élection ngay génn di wax naan voté leen ma parce que, parce que nii, parce que naa. Bu loolu weesoo, kenn du la gisaat. Ñun dañoo ñëw, muy élection ak muy ñàkk élection, ñu ngi ci débat d'idées, ñu ngi ci débat économique, ñu ngi wax ci liy jëmale réew mi kanam. Lu ne nag ñu ngi koy dégg, ñu ngi ñuy tuumaal, di ñu xas, di ñu saaga, di ñu jeebaane. Waaye déet, loolu taxul ñu reculer de, parce que ñi koy wax dëggaluñ seen bopp. Bu leen ooyee ci waxtaan du ñu ñëw, mais si saagante nañu woowee nit ñi. Tubaab nag dañuy répondre au coup de l'âne, c'est se mettre à son niveau. Maanaam olof ne bu la mbaam wéexee nga wéq ko, da ngay mel ni moom. Ñun li ñu woote mooy waxtaan bi jëmale réew mi kanam. Li ñu woote mooy fexe gox yi ak goxaat yi jëm kanam. Ñun li ñu woote mooy askan bi gis seen bopp ci ni ñu yoree réew mi. Ñu si tàllal loxo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, les organisations de la société civile, les syndicats, la diaspora mbouroise. Seen taxawaay rafet na, si li ngeen di jëmmalee askan wi rafet na. Waxuma Mbuur rek ngeen jëmmal sax, mais yéen a ngi jëmmal Sénégal, yéen a ngi jëmmal parti Pastef, yéen a ngi jëmmal coalition Yewwi Askan Wi. Yéen ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen wax mbir mi mbirum Sénégal la, mbirum ëllëgu Sénégal la, mbirum ëllëgu sénégalais la.
Mbirum waa Mbuur la, ëllëgu waa Mbuur, ëllëgu Mbuur. Di leen wax ne li ñu fi wax, bu dee doy na leen, askanu Mbuur, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bu dee doy na leen, ñëw leen ñu joxante loxo, ñu liggéey la main dans la main. Ensemble, nous allons transformer Mbour. Ensemble, nous allons conquérir les suffrages des Mbourois. Ensemble, nous allons gagner. Ensemble, nous allons gouverner. Loolu moo nekkoon sunu programme. Di ñaan nag seen xalaat ngeen gën ko see yokk, parce que dañoo gëm ni programme warta nekk lu statique, mais day nekk luy évoluer, day nekk luy adapté. Li valable tey forcément mën naa bañ a valable suba. Ce qui est valable aujourd'hui ne l'est pas forcément demain. Kon na si ñëpp ñëpp ñëw jàpp. Waa Mbuur développé Mbuur, waa Mbuur jëmale kanam Mbuur, waa Mbuur liggéeyal pour Mbuur, ñu am Mbuur gu ànd ak jamono, Mbuur gu méngoog jamono. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.